الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبكرة وأصيلا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فيا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإن الله تعالى يحب التوابين، وقد بشرهم بالجنة فقال: فبشر المؤمنين. وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال تعالى أيضا: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. وقال تعالى أيضا: فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. أخرجه الترمذي وابن ماجه. Mbokk jullit yi, ñu ngi gërëm Yàlla subhanahu wa taala, di bàkk borom bi nga xamante ni moom mooy borom asamaan ak suuf, di bàkk borom bi nga xamante ni moom mooy borom teraanga àdduna ak borom teraangay alaxira yépp, Yàlla moom. Ñoo ngi sant borom bi nga xamante ni defal nañu xéewal, xéewalu indil ñu weeru koor, ñu woor weer wi ba mu noppi, koor gi li mu indaale mu ba ko fi, muy teraanga àdduna ak teraanga alaxira. Teraanga googu mooy lan? Muy jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Yal na Yàlla jéggal ñu, yal na Yàlla baal ñu, yal na Yàlla def ci ñun tawféex, yal na Yàlla def ci ñun sutura. Di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne yonentam la waaye jaamam la, Yàlla gënal ko ci yonent yépp, gënal ko ci mbindeef yépp. Yàlla bu Yàlla dañ di wàcce ay barke ak ay yiw ci sunu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla, di leen dénk ñu tuub, di jéggalu sunu borom. Xam ngeen ni mbokk yu, tuub ci la Yàlla di jéggalee jaamam bi. Te fi ñu toll nii ci jamono, amul lenn lu ñu mën a wax, lu ñu mën a wax ak jaami Yàlla yi, lu dul ñu tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Ñun ñëpp xam na ni weeru koor boo ci génnee, Yàlla day def njéggal ci jaamam yépp, Yàlla day baal ñépp. Kon nag occasion la ci man ak yéen yépp ñu tuub dellu ci borom bi. Tuub nag ak jéggalu bokkul. Ñu bari dañuy jéggalu borom bi waaye duñu tuub ci borom bi. Ñu bari xamuñu lan mooy jéggal ak lan mooy tuub. Jéggalu mooy nga def bàkkaar wax astaghfirullah, jéggalu nga borom bi. Tuub mooy lii ma def xam naa ni bu ma ci deewee du baax, banaa. Loolu mooy tuub. Waaye doo def bàkkaar tey Nga xam ni li nga def lu bon la, lu garaaw la, nga jéggulu sa boroom, waaye bu subaa nga demaat ci. Kon ñun danoo tuub ci weeru koor wi, di ñëw di naafile si, di ñëw di saraxe, di ñëw di joxe ay ndogu pour lan? Pour Yàlla baal ñu. Mbokk yi, Yàlla Yàlla jéggal ñu. Xoola tey fii, tey ñépp la Yàlla jéggal, insha Allah. Nañ rafet njort ci Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni: man saama ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor weeru koor ba mu jeex, te bi nga koy woor jaamu Yàlla nga ko def ak sàkku tiyaaba, Yàlla jéggal na la sa bakkaar. Te ñun ñii ñëpp ci weeru koor lañ jóge, nañ rafet njort ci Yàlla ne ñun ñëpp baal nañu. Waaye mbokk yi, est-ce que dina rafet doomu aadama bi sol mbubbam di génn, mu gis benn taas ci kaw mbubb mi, nan la koy def? Xanaa dellu summi ko maamu fóot ko ci saasi. Loolu fan la gën a yelle mooy sa ruux. Doomu aadama bi war nay xool ruuxam di ko visiter, comme ni ngay xoole sa yére yi di ko paase, bëggoo dara lu ci takk, bëggoo dara lu ci siphonné. Doomu aadama bi noonu la war a vérifier ruuxam ba dara du ci takk, waaye dara du ci siphonné. Macha allahu rabbi, ñun ñëpp tey kenn sufinewul, ñun ñëpp tey macha allah sunu bakkaar yi dafa set. Kon buñ ko takkal mukk. Kon nañu commencé tey ñu tuub. Tuub, yonent Yàlla Muhammad nee na Yàlla li mu gën a bëgg ci jaamam bi mooy jaamam bi tooñ ko, waaye jaamam bi tourné ne Yàlla tooñ naa la, baal ma. Inna Allaha yuhibbul tawwabin. Yàlla nee na ñu bëgg ñuy tuub la. Maanaam xoolal defkatu bàkkaar bi li muy def lu mu bone, Yàlla nee na li mu def garaawul de, waaye xam nga fan lay garaawee mooy mu def ko ba pare te du tuub. Te Yàlla yamu ca, nee na képp koo xam ñëw nga ni Yàlla tuub naa, baal ma, rëccu naa, Yàlla nee na bëgg naa la. Yàlla baax na. Gis nga nit dina la baal ba pare sax pare ci yow. Nit dina la def lu garaaw laa la wax, nga ñëw baalu ko, mu ni la baal naa la, waaye pare na ci yow, sekkatul yow dara. Waaye Yàlla nee na moom ki ma tooñ ba pare ñëw di ma baalu, bëgg naa ko. Mbokk yi, kon naka ci def bàkkaar ci nga yëkkati koo dem ci sa borom. Bu kenn wax def katu bàkkaar def na lu ñaaw, waaye bu wax kenn wax ne def katu bàkkaar yi ñoom amuñu sens, ñoom rek ñoo am sens, parce que ñoom la Yàlla wax ni ku tuub ma baal la. Xoolal saxaaba yi avant ñuy bëgg yonent Yàlla Muhammad, dañoo contrôle yonent Yàlla Muhammad, bañoon. Bu ñu gisee yonent Yàlla Muhammad du ñu bëgg lu dul rey. Xoolal jamono ji nga xam ne dem nañ ba leeru iman dugg seen biir xol, ñoom ñoo wàññeeku dem ci yonent bi ne ko ñun de bañ nañ la, waaye xam na ni yaa gën, tuub nañu. Yonent bi jël loxoom bu tedd boobu teg seen kaw bopp ne leen Yàlla baal na leen, te Yàlla desee maanaam amatul leen benn bàkkaar bu leen di Yàlla di topp. Yéefar laa wax bu tuub ci diine ji, waxuma la nag jullit bu gëm yonent Yàlla Muhammad, gëm Yàlla, gëm alquran, gëm bésu penc, nga tooñ sa borom, kooku Yàlla da lay baal. Ñun ñii ñépp laa la wax, ku nekk jàppal ne Yàlla baal na la. Yàlla ñu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar. Yàlla mi ngi bégal jullit yi aljana, wa qad basharahum bil janna. Yàlla nee na maa ngi bégal jullit yi ne àjjana ngeen jëm. Ñun ñii ñépp Yàlla bégal nañu ne àjjana leen jëm. Yàlla mu ngi koy wax ci alquran: wa bashiril muminin. Jullit yi, yow yonent Yàlla Muhammad, demal nga bégal leen ne leen ñoom maa ngi leen di xaare aljana. Kon mbokk yi, ñun sunu kër du safara, sunu kër fan la? Aljanna. Jullit këram mooy aljanna. Jullit këram warul nekk fenn fu dul aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla bu amee lu koy metti ëllëg bésu penc mooy mu gis doomu aadama di waaxu ñu koy dugal safara. Yàlla waxuma la nag jullit bu gëm yonent Yàlla Muhammad. Kon mbokk yi, nañ bëggante, nañu soppante. Ku bëgg Yàlla di la baal, del baale. Ku bëgg Yàlla di la jéggal, del jéggalaate. Am na ñoo xamante ni kenn du leen tooñ, boo leen tooñee dootuñu la baal ba yawmal qiyaama. Te ñooñu di la ñàkk bañ a baal, ñoom def nañ bàkkaar boo xamante ni ñoom li ñu bëgg mooy Yàlla baal leen. Lu tax ñun duñu baalante? Koo ci xosi mu indil la problème. Bañante suñu biir. Sénégal xoolal, ñépp benn bopp la. Koo ci dem xew rek am nga koo xam. Waaye Ngeen baal ma, malheureusement dañoo bëggantewul, dañuy yàqante. Da ngay gis nit koo xam ne deful kenn dara, nga dem yàq ko ba moom bu rombee ci koñ bi dañ naan ko bon a ngi nii, te dara bonalu ko lu dul sa làmmiñ wu ñaaw moo ko bonal. Kon ëllëg lan mooy indi problème ëllëg ba su penc? Mooy jaami kat ñoo bëggantewul seen biir, jaami dañoo bañante, jaami kat dañuy xastante, jaami kat dañuy lorante, jaami dañuy yàqante. Yàlla nag mën nga ko baal mu baal la, waaye bàkkaaru jàmbur nag boo xam ne yaa xas nit, saaga ko, toroxal ko, kooku yow yaay dem ba ci diw ne ko baal naa, loo ko baalu ëllëg problème ngay am. Yàlla ci Yàlla musal. Yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila Allah tawbatan nasuha. Yàlla nee na yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen Yàlla, ca ci daayiratul iman ngeen bokk. Daayiratul iman mooy ku gëm Yàlla, gëm bésu penc, gëm laaju malaaka yi ëllëg, gëm ne ëllëg Yàlla dalay taxawal ci penc, laaj la muy bésu penc. Nee na képp koo xam ne ni gëm nga borom bi, nee na na nga tuub, tuub bu sax, tuub bu wér, tuub bu rafet. Yàlla ñu Yàlla mooy tuub boobu. Yàlla di waxaat ne tuubu ila Allah tawbatan nasuha. Beneen bi mu ni wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuun. Nee na ñun ñëpp nañu baalu borom bi, nañ tuub ci borom bi. Yàlla ñëpp la wax, waxul ma Sàmba ne yow waroo baalu, waroo baalu Yàlla, waxul ma Demba ne yow yaa war a baalu, ñëpp la wax. Xoola Yàlla ëllëg bi Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def fatxu Makka, yonent bi dem ba nangu Makka, téye ko ci loxo. Yàlla na ko iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja fa sabbih bihamdi rabbik, lu mu ci teg wastaghfiruhu innahu kaana tawwaaba. Yonent bi kat ubbi na Makka, adduna bi yépp wuy si nañu, Yàlla jox na ko daraja, mbooloo mépp topp nañ ci ginnaawam bi, lu mu wax loolu la ñuy def. Yàlla ne yonent bi des na de, waxal man la, fa sabbih bihamdi rabbik, santal sa borom, xam ni lii du sa pexe, bu doon sa pexe kenn du la gëm. Man maa ubbi seen dënn yi ñu gëm la. Kon nag yëg-yëg gi nga wax ni ñii ñëpp dañ laa topp, gaawal nga tuub sa borom, tuub leen yéen ñëpp. Xoolal loolu, Yàlla nit fi muy defee bàkkaar du ko xam. Bàkkaar yi am na ñoo xam du ñu njaaloo, du ñu fen, du ñu tàppale, mais yëg gi ñu yëg seen bopp ne ñoo gën diw rek, Yàlla ne la tuubal. Am na ñoo xam duñu njaaloo, Yàlla bindu leen ñuy njaaloo. Am na ñoo xam du ñu fen, Yàlla bindu leen ñuy fen. Am na ñoo xamante ni du ñu sàcc, Yàlla bindu leen ko. Waaye am na natt ku ñu xool rek dañuy jaakaar ni ñoo la gën. Bàkkaar ëppatul loolu. Balaa nga naan yaa gën kenn, da ngay bàyyi ba Yàlla day ko. Te des fois nga gis nit bu boom oyof lool, kaalaam ba ras lool, maanaam ma baaxul, nga sol sa jas ne romb ko, xeeb ko, fekk kooku la gën a diis place la ko penc, kooku la gën fuuf. Kooku bu ñaanee Yàlla nangu, te yow boo ñaanee Yàlla du nangu. Kon lan nga ko gënee? Yére yu rafet amul benn njariñ, xol bu laab moo am njariñ. Kon nag Yàlla nee na ñun ñëpp nañ tuub jami'an ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihun. Gis nga Yàlla lu mu wax, nañ tuub ñun ñëpp, bu ñu bëggee texe nañ ñëpp tuub. Bu kenn wax ni noo diw moom aajul tuub. Dama ne laaj, kan moo am fitu taxaw ne man Yàlla defal naa ko loo xam ne du ma tuub? Kan moo ko jommale ko? Kan rek laa la wax moo sañee yëkkati loo xam ne ma ah yéen de dem leen ngeen baalu, Yàlla xool naa ba xool ne musuma ko tooñ. Yàlla ñu Yàlla musal. Moo tax mu wax ni wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsuhu summa yastaghfir Allaha yajid Allahu ghafurur rahim. Yàlla nee na yow mi nga xam ne tooñ nga sa borom, yaa xam da nga faxasalu sàcc, yaa xam da nga faxasalu njaalo, yaa xam da nga sàcc saqal.